Problème mu weer te boobu lay mujjee ci sunum réew. Kenn ku nekk nga koy dund, ñu ngi koy gis. Maanaam ajuwul ci ñuy wax yépp, ajuwul ci ixtilaaful mataale, ajuwul ci leneen, waaye ay intimaat la. Man fii laa bokk, ñooñu lay déglu. Jàpp naa ne amul benn solution, benn saafara boo xam ne mën naa saafara lii nuy dund nun ci Sénégal lu dul wóoloonte kese. Bu ko borom tariqa ba gisee déclaré ne gis nañ ko, ñëpp ànd ak moom woor. Ka amul tariqa gis na ko te di jullit, weeroo feeñ ne jullit yëpp ànd ak moom woor. Loolu dong mooy solution bi, amul beneen. Nun day pare nan, defe naa ne ñu bari danañ nangoo ànd ak man ci loolu. Imaam, mooy bépp jullit boo xam ne gis nga weer taxaw déclaré ko ci biir Sénégal noonu, bu dee koor bu subaa danañ xëy ànd ak yow woor, bu dee koor yi bu subaa danañ xëy ànd ak yow woor yi. Ak nag tarixa boo mën a bokk, kuréelu diine boo mën a bokk, association boo mën a bokk, déclaration boobu su ko ñëpp àndoon def, kenn ku nekk fa nga nekk nga def fa loola, kon Sénégal danañ mën di woorandoo di woorandoo. Ndax mbirum weer dafa gën a simple liñ ko teg. Yàlla xam na ne bu jullit jóge woon fële dem ca rajo ba, ñëpp xam ne kii jullit bi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ne weer wa feeñ na, dana jaadu ci jullit yépp ñu woor. Su waxee dëgg alhamdulilah, su waxul dëgg moom la yaraange di jëm digganteem ak boroomam la. Waaye jullit yi kenn du ne leen lu tax ngeen woor ci koor gi waa ji déclaré, kenn du leen ko laaj, ndax loola dafa dëppoo ak la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam defoon. Bi waa ji ñëwee ne ko gis naa weer wi, dañ ko ndaxub jullit nga, bi mu ne ko waaw, mu ne woor leen. Su waxee dëgg alhamdulilah, su waxul dëgg ci kawam lay dellu. Bu dee kori ga noonu. Kon wóoloonte gi ak nangoonte gi ay xabaar, foofa la solution bi nekk. Lu dul loola nag dara nekk.